Baal ma rek, ma ubbi rek, su ma paree ñu dugg ci luñ dugg. Kon sa mag Balla Gaye, li mu def, amuloo moral boo ciy joxe. Yow sa communication bu demul moo tax mënoo am làmb. Den lay yalwaanal pour nga mën a bëre. Sa communication su baaxoon, nga doon mbër, di doomi mbër, mën a bëree nag, am jom ci bëree. Yow booy daanu ci jom ngay daanu, booy daan ci jom ngay daan. Ñu bëgg la, ñu bañ la, den la koy nangul. Waaye dama wax ne moral booy joxe ci signature contrat amoo ko. Du yëfu lii, sport la, business la. Nit dina juddu Sénégal ba màgg, am jabar, tëri alxuraan te musta téye million bu daje. Yéen mbër yi, yéen a ngi téye 100 millions yu daje. Kon moral neen ko ci génne. Leneen li ci des, yéen ñiy attaqué Fadam, dama leen di wax lu leer. Man communication, ñi ma bañ ñoom xam ne mën naa ko, ñi ma bëgg moom dama leen cee yéem. Li Fadam di def, di ngeen gis ay journalistes yu koy jéem te du dem. Mais moom daf ko njett, téye ko nii ci loxoom di ko doxal.
Loolu la Yàlla def.
Li rek laa la meree Fadam mooy explication bi ngay joxe pour la.
Non.
Bul expliquer, bul jox kenn raison. Gis nga yow, làmb fu mu nekk nii, su ma doon yow, promoteur yi den may fayeeku, den may fay ni ñuy faye mbëri pour ma yëngal game bi, parce que yaa ko téye. Wallahi lii bës la. Su du toon sa jëmm du ma ci wax. Man su ma ci waree wax, bu ma Alburax fayul, xaw ma ci dara, yëgu ma ne ñu ngi tëgg làmb comme ni ñu yëgutee li may def. Yow li ngay def nii mooy làmb, mooy doxal làmb, fi la làmb soxla. La preuve, tey nit ñi weeru koor bi leen taloon, fàtte woon neen làmb, mais sa life yow moo dekkal làmb ji. Te Balla Gaye 2, lu mu mën a wax Siteu, bu jeexee jeex na. Te nañu waxee neen ko bëri. Mais nit ñi koor gi leen taloon ak naafi la yeeg tey la deuxième rakk.
Mais ci damaa dégg nga ne ni Siteu ak Balla Gaye waxee nañ ko bëree.
Neen ko bëri.
Da ngaa jàpp ne ni Siteu ak Balla Gaye waxee kenn dina ci waru ay waxam.
Dama jàpp ne nu Siteu di waxee, Balla di ko waxee, buñ ko bëree ñi def seen xaalis duñ ko rëcc, muy sponsor, muy promoteur, muy nit ki seetaan, kenn du ko rëcc. Lii laa jàpp.
Siteu li mu wax Balla Gaye numéro 2, noo ko jàngatee? Ne ko lu mën a am ci làmb ji dinaa la corriger ngir nga jox ma ci moom.
Non, balaa loolu, xam nga man maay sëriñu nante bi mu ko ne bàyyil nàmp ci ma ne ko: "Ah Siteu, yaa ngi koy aaye lu neex nag, c'est pas normal."
Ah, sama yëf la loolu.
Ba pare naan ko ba bàyyil xale yi, mag kenn du ko aaye xale.
Wax na dëgg.
Waaw, na ko bàyyi. Mais Balla bi mu ko ne bàyyil ëf, Balla bàyyil xale bi mu ëf, dafa toll ci ëf. Maanaam ci wàllum cuus googu noonu, man lu ma ñor la neen waxante yooyu, parce que ñun nante yi suñu yoon ci làmb, mais su jëmee ci wàllu cuus ak wàllu yéegante dafay sedd suñ xol. Lii luñ yàgg a jooy la ci làmb, neen ñu boole ci làmb ji di ñu waxal yooyu, ñu di ko dégg, yooyu dafa baax ci ñun.
Léegi bi nga déggee fi làmb jëm mooy combat Balla Gaye numéro 2 ak Siteu jël na benn hauteur. Mooy combat bi jël na benn hauteur boo xam ne nii dinaa gis man li ma doon rêvé, dinaa ko gis ci làmb, muy Siteu bu jàpp Balla Gaye numéro 2 duma ko daan ko, wala Balla Gaye bu jàpp Siteu duma ko daan ko.
Siteu buy daan Balla Gaye ci gàllaaj lay doon, waaye du duma Balla Gaye daan ko, munta nekk te du nekk. Balla Gaye buy daan Siteu ci doole ju wër la koy daane, mais du ci gàllaaj. Balla Gaye de amul gàllaaj bu mun a daan Siteu. Xam nga nit ñi dañuy naan Aziz Ndiaye dafa am gàllaaj. Aziz amul gàllaaj. Aziz Ndiaye barke la am, macha Allah, ak bëgg niti Yàlla, mu nekk ak barke boobu, point. Xamul gàllaaj, amul gàllaaj. Bul jaawale na nit jox la secret bu baax nga téye ko ak xam gàllaaj. Aziz day làmbatu, danga koy doy mu wóolu la, ngeen wax, mu yëkkati xaalisam jox la, mais amul gàllaaj, xamul ko sax. Waaye nag xam na karaama nitu Yàlla. Loolu du benn de. Gis nga, boo toogee ci ron borom barke, doo xam lan mooy gàllaaj. Nit dina la sànni kott sax du la jàpp, nga foog ne yow la, du yow. Borom barke noonu, surtout wilaaya tarixa tijaan yi. Balla Gaye amul gàllaaj gu daan Siteu, mais Siteu amul doole bëree bu daan Balla Gaye. Ku ne dafa am foo dam, foo am avantage.
Si Ahmed, su ma la déggee ngeen Siteu amul qualité, amul doole ju mën a daan Balla Gaye numéro 2.
Amul fit bi, amul xeex bi, amul njàmbaar ji, amul saay-saay bi ci digg géew bi. Mënta nekk yow tamit.
La ilaha illallah Muhammad.
Balla mi jàkkaarloog Tapha Tine yokku ci benn 15 ba 20%, 20%.
Cheikh Ahmed, damaa yaakaar ne xamoo Siteu.
Non, yow, non. Balla Gaye Non, Balla laa wax.
Cheikh Ahmed Cissé, xamoo kan mooy Siteu la tarkindaa?
Non, néew ma Siteu man, dama ne Balla Gaye.
Cheikh Ahmed, damaa jàpp ne da ngaa xamul kan mooy Siteu.
Dëgg la, nangul naa la, mais Balla Gaye laa wax. Dama ne Siteu amul doole, amul bëre, amul xeex bu mën a daan Balla Gaye. Gàllaaj bu ko daan moom am na ko moom. Balla Gaye amul gàllaaj bu daan Siteu, mais am na doole ji, am na sañ-sañ bi, am na xabtal bi, am na xel mi, am na pexe bi. Na am entraînement bi rek taxaw, lu waaye doon jaay mu lambu. Ku ne dafa am foo mënee sa morom. Siteu dafa toog ci lu leer mystiquement, dafa toog ci lu leer. Kañ nga mës a dégg gis ñu jàpp Modou Lo ci gàllaaj?
Mosuma koo gis ci làmb.
Siteu jàpp na ko ba nga xam ne kii du Modou Lo.
Da koo ñàdd.
Ba nga xam ne kii du Modou Lo.
Da koo ñàdd.
Mais nag ni
Mais ndax Siteu li muy nekk ndaanaan ndaanaan ak li muy mën bés mën bés mën bés, ndax xam na kan mooy Balla Gaye numéro 2?
Xam koo tax mu jël ko, waaye ndax mën na ko?
Lan mooy ci diggante xam ak mën?
Xam Balla Gaye mooy xam na ne champion la, xam na ne daan ko moo koy ubbil bunti làmb bu dul tëju. Xam Balla Gaye moo tax mu doon rêver pour bëreeg Balla Gaye, waaye ndax mën naa bëreeg Balla Gaye?
Lan moo nekk ci Balla Gaye ba te nga naan Siteu mën naa bëreeg Balla Gaye?
Balla Gaye mu entraîné ba nopp yi taxaw, ndomba baati teglanto, mu takk gàllaajam ba teen di daagu jëmal la. Billaay, bu doon yow doo taxaw.
Dëgg la.
Surtout nag ñu tëj ko ba ne prip, mu leer na ne bu la jàppee dalay bëreeloo daan la, bu la dóoree nga am problème. Ñu dàq xeex ci làmb ji, Balla da leen ñuus daan leen.
Doo ko rafetal.
Da leen noq daan leen ko.
Cheikh Ahmed, xam nga kuy Siteu?
Mooy tarkindaa bi ki jàmm gën bëgg, ki am kóllëre ci ay nitam, fonk leen te am jom, ki xeex ba yegg si fii. Du ko koy Siteu wala du moom?
Waaw, moom la, la phénomène.
Waaw, moom la, phénomène lan sax.
Dama gis Balla Gaye numéro 2 bu waat ci Yàlla ne Siteu boo dëggalee sa bopp, bu bés baa li am ci làmb ja maa koy def. Dama dégg Siteu bu wax ak Balla Gaye numéro 2 boo xam ne nii Siteu da koo teg ci jom ak ngar mi ak njàmbaar. Damaa gis Siteu boo xam ne nii ku xam ku lu Balla Gaye de toll la, waaye damaa gis Balla Gaye boo xam ne nii daa xool ne bunt bi Modou Lo échec na ko, te man Balla Gaye.
Maa ngi lay wax dara.
Bindal, ñëwal.
Billahi wallahi tallahi, 10 000 dollars laay teg, su Siteu delluwut ginnaaw, dawut, Balla su ko daanul ma ñàkk. Ku ko ñemee na ko teg. Maa ngi koy gën ci Seexu Tijaan di man 10 000 dollars su làmb ji desee kenn.
La ilaha illallah Muhammad. Lan leen kër yi waaye lan leen kër yi ngir
Képp ku ko ñeme, képp ku ko ñeme, yow Fadam, ma yónnee la suma xaalis nga capturé ko, bul far fenn. Nit teg xaalisam, bu Siteu dawee ma jël, bu Siteu daanee Balla Gaye ma ñàkk. Ku ko ñeme, 10 000 dollars. Man Cheikh Ahmed Cissé maa ngi
10 000 dollars ñaata la? Ñaata la, Cheikh bi?
10 000 dollars, mille dollars bu dee Sénégal 5 millions. Bu Siteu delloo ginnaaw ba génn saako yi, ñu jox ma man suma xaalis. Yow mi koy téye, bu ma gañee yaa moom 1 million yi.
Waaye jox ma lu ma miin, waaye un sama yëf la.
Ah, wàññi ko nag, miinoo million, neen lu ma xam miinoo.
Serigne Babacar Sy miin naa ko.
Non, pauvre nga, na Yàlla indi xéwal gi rek, amoo. Damay bañ nit ñi
xoolee xam ne Serigne Babacar Sy defar na ma.
Non, amoo. Dama bañ nit ñi di la ñaan di la sonnal, amoo. Neen la jox.
Am na ñoo mën a jàppale, Cheikh Ahmed.
Pauvre, pauvre lay dimbale.
Mais sama tee bi boo ko xoolee xam ne melu ma woon nii. Babacar Sy defar na ma.
Non, man booy bi duggoon fii démb.
Waaw.
Nekk Amérique fii.
Waaw.
Ñu teg xaalis bi, su la neexee ñu yónnee ci yow, ma woote bureau àndala buri bi.
Waaw.
Ñu génnee 5 millions francs CFA teg, nga taxaw sa live seede na yaa ngi ak 10 millions. Bu fekkee ne Siteu dawul génn saako yi, match ni rek man ñàkk na.
Lan la la Balla Gaye numéro 2 woon ba nga ñemee jël taux bu tolloo di ko teg ci moom?
Man faraluma Balla Gaye.
Da nga ko xam.
Xaw ma ko. Waaye
Lii Siteu tenir Modou Lo, tenir ko Lac de Guiers numéro 2, ndax taxul nga tiit Cheikh Ahmed Cissé?
Faraluma Balla Gaye, xaw ma ko, waaye dama ko wóolu te dafa def ma gis. Suma bët yi maa ko moom.
Ñaa xarañ loo, maa ngi ñaa xarañ loo, maa ngi ñëw ci yow.
Bi muy fecc maa ngi gis, bi muy bëree maa ngi gis. Damaa xam lim mëne ci làmb.
Fi ma jëmaat ak yow, ndax gem bi nag ci côté làmb, ci côté showbiz, Cheikh Ahmed Cissé yaa ko moom. Mais bu dee côté làmb nag, gars yi dañ may abal nag, ma jox leen coow li nag ñu téye.
Dëgg la.